Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Tey nag bii sëñ Mahi ñëwee Sénégal ci capitale bi, waa Sénégal mele mel kenn am fi taalibe. Taaliba yëpp moom lay suuxu ñëw stade fees ko del. Stade fees na, li wa terrain bi fees na, ci biti am ñetti stade ci gannaaw. Kii mooy sëñ Mahi. Bi li amee nag mu jël discours boo xam ne ba saa taxaw kenn du wax lu mel ni moom. Lu bëri ko nga bëri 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 xikam bi mu waxee moom Mahi kenn mëntu ko jëm ci àdduna bi. Léegi nag sëriñ si fi nekkoon démb nag di fiir bàyyi doom ji feeñ nag ñu ngi gën a fiir nag di jël ay audio yoo xam ne am nañ 5 ans ci gannaaw dugg dugulaat ngir bu xool taalibe bàyyi fay du fay. Loolu mënu koo fay. Ñun xam nañ ne Cheikh Ibrahim nekk na koo xam ne wër na àddina bi yëpp te ñëpp ay taalibe Baay lañ. Képp comme nekk na Sénégal sëriñ boo mën a dox sa taalibe yi sénégalais képp lañ. Bàyyi nag moom sénégalais moom taalibe bi moom àddina bi yëpp foo def ko taalibe Cheikh Ibrahim. Loolu moo naqari gars yi. Gis nga mbir mi audio yi gars yi dugal nii naqar moo tax ñu koy dugal. Dañoo am naqar ci àddina bi yëgu yoon ne bàyyi liggéey na Sénégal lu toll nii. Taalibe Baay yëpp génn, nit ñi am problème, ñu génne ay audio ñii di saaga ndey. Xam nga ko tollee sëñ Mahi ko saag. Ah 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 loolu jigéen day sotti ñaaw ci koo xam ne jaam Yàlla bu sell boo xam ne dafa ñëw ngir taral mbindaa foon yi, dafa ñëw ngir laabal mbindaa foon yi, dafa ñëw ngir tegal mbindaa foon yi, dafa ñëw pour bukki ak bay joxante loxo. Keroog stade ñëpp joxante loxo ngir Cheikh radiyallahu anhu. Lu mel noonu pour la première fois moom Sénégal te ki fi dugal ma ne gan gi moo fi dugal mbir mi. Te gan gi nag mooy xalifa bi tedd bii tey ci Sénégal nga xam ne tey Sénégal yi fi nekk yëpp kenn ku ne am nga xalifa, mais sangu xalifa yi, sangu xalifa yi mooy Mahi Niass Ibrahima Niass. Ndax Baye mooy sang mi naa foo ni Baye ma waxoon ne jarra xalamul bi hukumi bi anni mu Allah aramagul. Kon Baye moo gën a gën ñëpp. Kon kii mooy sangu imaam bi te mooy sangu xulafaa yi te mooy sangu xalifa yi. Loolu Yàlla ko dogal. Xam nga ne nit képp nit ku iñaan, ah nit moo iñaan waay, nit moo soor, nit moo ñaaw lamiñ. Ko toll sëñ Mahi ñëw fii liggéey bu rëy bi fi liggéey boole àddina bi yëpp ñu nekk benn, ñu sekkaral ko mu jël discours boo xam ne wax naa wax a wax a wax a wax bawul kenn, départ asal départ as di wax ba ñëw ba ci jaaykatu lan cere sax mu tudd ko ngir mbaaxam. Ñu baax ñëpp bég ci, ñu baax ñëpp bég ci lii. Benn saay saay jógee fële moom ndeysaan jël ay audio yoo xam ne am na 6 ans ci ginnaaw di ko fetliwaat pour taaliba yi mën a mer. Maanaam ñun duñ mer, waaye nag duñu mer, waaye nag danañ mer. Duñu mer waaye dañuy mer, dañuy xam ne yow da ngaa iñaan rek. Léegi ñu ngi wax ne di interpeller président de la République, yow Macky Sall, xam naa ne man yow Macky yaay borom réew mi, xam nga li wax sëriñ bi ñaaw na lool, xam nga ne te billaahi mën na ko faj. Billaahi ñun dañuy xaar loo def li ko war rek, waaye mën nañ ko faj de. Billaahi mën nañ ko faj. Kon Macky Sall tey laal mos a interpellé, jógal nga wax ci lii ñaaw na trop. Sëriñ bi toll nii maay Ibrahima, maay Ñas ñëw Sénégal di doomu Cheikh Ibrahim, di doomu Cheikh Ibrahim boo xam ne mooy mbootu Cheikh Ibrahim. Liggéey bëri bi fi def nga xoo ko yow ngir bañ ko ca moom, mu ñëw sa palais génn ñu koy saaga, ñii di génn aju di saaga baayam, di saaga ay rakam ak ay magam. Maa ngi ñëw trop ma waxal ci lii, sëriñ bi waxal ci lii gaaw, ñaaw na trop ba ci noppee ay am de. Billahi mën na koo faj, billahi lazi laa ilaha illa huwa mën nañ ko faj ci zahir ak ci baatin mo ci zahir ak ci baatin mën nañ koo faj. Kon sëñ Macky Sall jugal Ak sa gouvernement bi ngeen réglé lii ñaaw na trop. Xam nga ne koo xam ne Tijaan Tijaan, xam nga ko kan la? Du tee xam lan la? Tijaan. Yow doo Tijaan, Tijaan nga. Tijaan du wax lu ñaaw. Tarixa bi bor dafa waxoon ne yi tam teene mut ndikul leen di gaañante. Su ngeen waxante lu ñaaw man ngeen koy wax. Yow mi jël na ba jël ki gën a ngeen ci Tijaan yi, ki ci gën a ponkal, ki nga xam ne mooy buuru Tijaan yi, ki nga xam ne képp ku ñëw ci moom doo yegg ci Tijaan, mu ñëw ne yaa man yuridu Tijaan yi ay musafaatan fi bayta barham tul fiha wala aqar fanadan wala baraqatan fi ard fa zilnaha muwajahatan bi maxbir cheikh miskun bii musafaatan. Ma ne Tijaan yi nga xam ne xam nga gars yi dañoo tiit, ñoom ma tiit lañ, ma tiit ndax ne bàyyi ngi ramas rek, bàyyi ngi ramas. Dafa am seen benn waay ci ñoom daa mos a toog di nga ñi bàyyi, di nga ñi bàyyi ba mu yàgg benn gàmmu ma dem ba màggat na, moo ko ñaan Yàlla mu gudd fan lool, mu gudd fan ba màggat nag, dem di gàmmu di gàmmu, nekk seen taalibe bi yëpp, seen doom yëpp nekk taalibe bàyyi. Mu jël micro bi baa ko seetaan ci télé, mu ne man nekk li may wax yëpp, taalibe ti teewoon yëpp nekk taalibe bàyyi. Demal teewoon tey ñëpp taalibe bàyyi léegi. Gis nga bàyyi at mi balaa jeex bàyyi jël ñëpp. Bàyyi moo waxoon ne law shurtu amal faydu basita wa trakuhu asarahu adako fulaanun wa fulaanun kasa fulaanun ma sama karhiya. Ñu ngi sant Yàlla baax. Lii coxor rek la, lii coxor kett la, du dara. Iñaan la, xol bu bon la. Waaye bàyyi dana jël àddina bi yëpp, ñëpp lay jël. Bàyyi du bàyyi kenn, ñëpp la bàyyi di bale yóbbu leen. Bala ngaa dee ku ci gàmmoo di génne benn benn sërif. Bàyyi moom buy gàmmoo da ngay balayee, ñëpp ay surafaw lañ te taale bàyyi lañ. Ñoom misri wala misri ni mu amee doole di xool bàyyi naan ko eh yow bàyyi aleykum salaam kullu ma ja qawmi wala awa bari jubun ma nawmi raaytuka yawma jamhi abdan wa shahidan wa qad kunta qabla qabli fiadatin. Xam nga ni kii xam na kuy bàyyi. Ñu ngi sant Yàlla baax di gërëm Cheikh Ibrahim. Mbir mi bàyyi la, bàyyi la démb, bàyyi la tey, bàyyi la ëllëg. Ca démb xam nga kañ la bàyyi nekkoon bàyyi bi kan siitin xad kunta qabla tar. Kon bàyyi démb tey bàyyi la woon. Kuntu ora faraale wastura baqa. Kon tey bàyyi, bàyyi mooy démb, bàyyi mooy teg, bàyyi mooy ëllëg. Moo tax ëllëg ma ne ma ba oxra taraw naa min fay bi. Kon bàyyi mooy démb, mooy tey, mooy ëllëg. Kum nekk kum naqari, bàyyi rek fi nekk.
Ñun de xamee nañ la suñu waji yaa fi ñëwoon daaw mosoon nga fi ñëwit daaw jeeg. Seydi Barham mën a ren jii nga ñëw ñëw ci mum mi mbese mu rus bi nga yëngalam la mu tay way. Waaye olof yi lay xamee.
Waaye am nañu ay déclaration yu ñuy jox ku mel ni porte-parole mi de Cheikh Ibrahim ay Seydi Mahi Niass Aliou Cissé ak kan ak beneen doomu baay bu ñuy wax Abdou Malik. Ñu ngi doon ay jéego ci affaire bi. Nee taalibe bi yëpp nañ nopp kenn wax. Ñoom suba da ñëw fii ci Dakar régler affaire bi ci président bi. Ñoom ñëpp dañ ñëw fii sax suba. Loolu moo tax ñun li ñu bëggoon wax dëgg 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 du ko mën a wax. Dañu bëgg kenn wax noppale. Baye Mbaye MC dem ba léegi mu ngi def ay live di leen di tey taalibe bi ne bu kenn wax dara. Mbir mi dalee ko réglé ba mu leer nañ, bu kenn wax. Waaye nag nit ñi mu ñoo bañ a sànni ay kaddu, man ta ñàkk laa budda nag ñu xam ay kaddu nag, ndax dañoo laal koo xam ne laalaake la. Lañ lay koo xam ne kooku mooy laalaake bu mag bi, kooku moo mën ci asamaan, mën suuf, mën ci jaww ji. Soo ko wéetee moo ko bind bi barrin wa bahrin qad bahasu wa sayma asa fil hawa mutajamjima. Kii ma man ñëpp. Ñu ngi sant Yàlla baax di gërëm Cheikh Ibrahim. Bàyyi moo mën ci géej gi, mën ci jiiri ji, mën ci jaww ji. Bàyyi mën ci asamaan si, mën ci suuf si, mën ci doj yi.
Amaana Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ba koy dénkaane, jox asamaan, asamaan lànk, mu jox suuf mu lànk, mu jox toj mu lànk, ba yéene ko waa malaa Cheikh Ibrahima. Kon nag bàyyi man ñëpp, Baye Niass moo man ñëpp ci àdduna bii, bàyyi man ñëpp, ndax bàyyi moo oote loo xam ne gars yi dañoo gërëm sëriñ sëpp ne lii kenn lii nekkul dëgg, may gis Yàlla, egg ci Yàlla. Bàyyi nag moo sañ oote Sénégal, war wër àdduna bi yëpp nag, ñëpp nangul ko. Tey ngeen toog tey di nelaw, di nelaw, di nelaw, di nelaw, ba tey bàyyi rafet àdduna bi yëpp. Woo dooma muy ñëw, wan na bàyyi moo dafa làqutu fële. Woo dooma muy ñëw, ne ko demal toog. Mu ñëw fii ci stade bii, ñëpp fees, mu def loo xam ne kenn musu ko ci àdduna bi. Wax dëgg Yàlla, may Ñas, yal na Yàlla yàgg la fi, yal na nga gudd fan, yal na Yàlla yokk sa maqaama, yokk sa lijaaba, yokk sa martaba, fan wu gudd lool ak wér gu yaram lool. Yàlla may la xel mu dal ak xol bu dal ak cër yu wér, dund gu teey, dund gu sell, dund gu neex, wërsëg gu yaatu lool te gaaw te gën te gënal ñu, barke bi yott lool. Yàlla may la futu akbar, futuhaat Muhammad miftahul futuhaat. Kooku mooy Mahi Niass Ibrahima. Oh Mahi, Baye Mahi jaajëf, maam Mahi jaajëf. Dama noon tey da ngeen di xulub ak gars yi nga xam ñu ngi laal Cheikh Ibrahim, waaye léegi li tubaab wax doy sëkk, doy sëkk. Léegi nag suñu saa ngi ñëw suba pour régler affaire bi, parce que nag lii moom foog ñu régler ko une bonne fois. Ñaaw na trop. Ñii xoolal rek, ñii ñu ngi wax, ñu ngi jam xalifa bi, ñii ñu ngi jam Baye Niass ak doomam yi, ñii ñu ngi jam imam akbar. Waaw. Ah, man moom, man awma solo, man même ba njëkkee ci man awma solo. Waaye Cheikh Ibrahim, doomu Cheikh Ibrahim, sëtam Cheikh Ibrahim, ñii nga ñi rek. Ah waay, ay waay, Yàlla Yàlla baal nit mi daa fa ni waay toskar ñeel na leen, yéen Yàlla musal leen. Ñu ngi sant Yàlla baax, doon naka gars yi kontaan nañ trop. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jaajëf Baye Niass.